Ne moom foofee ca Mbour Madinatu Salaam, ñi ngi dégg ki nga xam ne mooy Universel Mati Fall, nekk itam conseiller municipal foofee ca maire bu Malicounda. Moom ak ñi mu daal di àndal di def cri de cœur ngir rek suuf see nga xam ne moom la ñu daal di moom, ñu daal di leen koy delloo. Dinañu am occasion déglu ko, incha Allahu rabbi. Waaye itam man en personne dinaa fa dem bu neexee Yàlla suñu Borom. Bu ko defee lépp li nga xam ne da di coow, ndax coowal suuf moom nemmeekuwaat nañ ko ci réew mi, rawatina foofee nga xam ne mooy ca Malicounda, ndax ñoom la ñuy wax moom mooy suuf soosee nag, ke leen ko jox du kenn ku dul Cheikh Béthio Thioune, ke ko bëgg a nangu du kenn ku dul maire bu Malicounda ak ñenn ci njabootu Cheikh Béthio gi. Yooyu dinañ ci ñëw, incha Allahu rabbi. Alors dañuy dugg ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi, ginnaaw ba ñu nuyoo internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre fépp nag ci réew mi ak bitim réew, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk foofee ca diwaanu Milan. Daouda Seck, ñu ngi lay nuyu bu baax. Merci à Fama Kassé, Jules Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax. Aminata Gaye, ñu ngi lay jaajëfal. Abdoulaye Baro, merci à Cheikh Samba Sida Sidi Diatta, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu itam taalibe Ginaar, waa Timsa, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Tey maa leen di nuyu. Far yi tey du nuyoo, day ñëw rek directement ci sujet bi, ndax dañuy teel a libéré antenne bi, ndax la war a xewee foofee ca Milan, incha Allahu rabbi. Njabootu Daawuda gi itam ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñoom Anta Fall, Anta lanati Anta, très bien, Anta Jigal bu 313 digital, Binta Sarr bu Déthié Fall, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax. Waa Kër Matar ñu ngi leen di nuyu, di nuyu itam ñi nga xam ne tout le temps saa yu nit waxee dara jëmale ko ci Ousmane Sonko, ñu daal di koy porte plainte. Ñoom itam ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñu ngi toog ci plateau bi boobaak léegi, dégguma kenn ko waxat lu ñaaw, ndax Boucar Diouf ma nga ca kaso ba, nëbb nañ ko jant bi. Boobaak léegi def nañ liggéey bu am solo. Voilà, jërëjëf. Ñu ngi nuyu bu baax itam sama xarit bi Baye Niass Ba, nit ku baax, nit ku Yàlla baaxal, bëgg loolu itam Cheikh Aïda bu baax, ñu ngi koy nuyu bu baax, Baye Niass Ba. Alors la ñuy tàmbalee waxtaan bi mooy gis ngeen image yu démb, accueil triomphal laa ko mën a tuddee, wala accueil exceptionnel bi nga xam ne def nañ ko, defal nañ ko le premier ministre Ousmane Sonko. La waykat ba wayoon, nu ko Abdou Guité Seck waxee woon sax, xaw ma daal, wax na ay waxam ba toog. Waaw, mu jaddit ak yu kenn xamul yooyu yëpp.
Xutbu la wala.
Xutbu la ak yeneen ak yeneen.
Wala mu jaddit.
Voilà, lu ci mën di am daal. Accueil boobee dinañu ko décortiquer, waaye itam ñëw ba xam ne ñëw na ko foofu ci wàllu économie, lan la fa mën a jur, ndax nag boo dégg naa hôtel yëpp daa gars yi daal dinañ koy jël. Loolu ci wàllu économie la, ndax ku sañoon tey mu daal di doxantu sa dëkk, ndax waa France bëgg nañ ko ba tey, waaye mënuñ fexe ba am ko. Daouda, ci yow laay tàmbalee. Ban njàngat la ñu mën a def tey ci dem bi nga xam ne moom le premier ministre, njiitu jëwriñ yi, président du parti Pastef, dem na ko foofee ca Italie, rencontre ñi nga xam ne ñoom ñooy diaspora bi?
Dem bu am solo si le premier ministre Ousmane Sonko, mais aussi njiitalu Pastef. Benn mooy contexte yi bi muy dugg ci politique, ñi njëkk a gëm projet bi dafa bokk ñi fare ci diaspora bi. Ay diaspora boobu, jàpp naa ne discours Ousmane Sonko yi nga xam ne moom la ñu jàpp ba jamono gi nit mel wala ñu bëri adhéré ci projet bi, foofu la ko waxee woon. Ginnaaw gi nag, ça fait des années ki nga xam ne mooy le leader du parti Pastef, Ousmane Sonko, demul ca diaspora bi. Li ko waraloon mooy mbirum justice. Te dem na ñu doon wax naan Ousmane du dem Europe. Tey dafay dem ci ñaari mbubu, en tant que ki nga xam ne moo di le premier ministre bu Sénégal, mais aussi da see dem ki nga xam ne moo di njiitalu parti bi nga xam ne moo di Pastef. Dem boobu nag, ni ma ko waxee woon ne leen salle bi ñu jël du salle bi nga xam ne dina mati dëgg-dëgg ña fay ñëw. Et fi muy dem ci politique, dafa nekk ay militants yi gën a fidèle ci Ousmane Sonko. Et tey bu nekkee ne changement am na ci réew mi, ñoom ñoo njëkk a porter combat bi. Ci naan mooy des personnes yoo xam ne tey mën nañoo wax ne seen demin moo tane lool te ñenn ñi nekk ci réew mi. Ñooñu ñoo nekk ci ay dëkk yoo xam ne mënoon nañu wax ne ça va, suñu lépp baax na, ñoo ngi jàppale suñu famille. Mais ñooñu ñoo porter le combat dès le début ba sénégalais xam ko. Te ñooñu dañoo joué waat rôle bu am solo moment bi nga xam ne sénégalais Macky gagné na leen. Am na ay jamono ñun lenn lañ mënoon ci réew mi mooy Sonko namm nañ la. Te moment boobu bépp sénégalais dana woon Macky Sall bu ñu ànd ak moom ci xeex kaaw day am ci réew mi. Mieux vaut que ñu bañ a utiliser stratégie bi mu nekk ñu rasu. Tey bu combat bi jàllee, Ca extérieur ñoom la si nan mooy dafa am yu fi doon xew, mooy bavure, torture. Diaspora boobu moo porté combat bi, yóbbu ko ba CPI. Y a des décisions yoo xam ne Macky Sall daal na ko jël. Bu ñu demoon ba États-Unis ne ko immédiatement dindi la nga def. Bu ñu demee ba ñeneen ñi doon saytu di xool lii di xew ba Macky Sall reculer, mooy diaspora bi au niveau international dañoo porté combat bi nga xam ne wane Macky Sall ak nguuram liñ doon def. Te nag dañoo am leneen lu ñu réussiraat, mooy tey dañ ñëwoon ci réew mi, pour être président foog France doole la, pour être président foog gars yi financé la. Levée de fonds yi gën a rëy, parti bii di Pastef bi mu ko initié, maanaam bi mu ko initié, diaspora bi ñoo njëkk a porté combat ba ca début ba. Ñoom ñoo gëmloo ne les Sénégalais que ne li nga xam ne moo di levée de fonds mën na am. Tey nag Ousmane Sonko dafa dem ci ñoo xam ne maanaam man jàpp naa ne seet Sénégalais yi bëgg nañ ko, mais ñii ñoo ko gën a bëgg. Pourquoi ñoo ko gën a bëgg? Mooy demin bi dans les normes, ñoom dañoo war a wax bon, pare nañ, ah, seen yoon nekkul ci Sénégal, ñoo ngi gérer seen famille. Mais ñi nga nekk fi, ñi nekk fee amuñu heure pour noppalu, mais ñooñu ñooy lijjanti lii di xew Sénégal. Le projet ou le vision Sénégal 2050 buy wër ñëm ci njëkk a war a mën a àndal, surtout redressement bi, man ma dama naan ko jàppal diaspora bi, c'est-à-dire man gëm naa ne ñoo gën a fidèle. Ñoom ñoo waroon ne ah, ñun pare nañ daal, yéen daal gérer leen ko. Mais jusqu'à maintenant ñoom ñoo porté combat. Nañ dem na xool yan ci ay réew ay jamono ndax seeni doomi réew génnew ñu leen woon ñu wuti ji. Bi ñu paree, est-ce que seeni doomi réew ñëwuñu? Moo tax accueil bu mel nii la mën a am. Beneen bi nag, ñun ñëpp xam nañ ne élection yi fi jaar yépp, bu ñu nee dañuy joxe résultat fii 19 heures, bu 17 heures jotee fii, ña faree ca diaspora bi tàmbalee wane. Si côté vote aussi, ñoom nga gis ne fu ci ëpp ñoom ñoo ko gañe. Te dafa am diaspora bi Barthélémy Toye Dias doon wax 4 %. Ma ne ko: Barth, est-ce que xam nga li ngay wax? Ña nga jàppee 4 %, est-ce que nekkuñu ci réew mi 50 %? Ñaata ñoo ca ne? Kër goo xam ne tey tege na li nga xam ne moo di bool, benn waaye bu nekk ca diaspora ba moo ko def. Maanaam ñoom dañoo dem ba am influence ci biir kër gi. Ñoo ngi à l'extérieur, benn lañ, mais kër ga, papa, yaay, doom, rakk ak mag, la fay xew yépp benn waay ju nekk foofu la. Te ñooñu bu nekkee ni gëm nañ sa vision ak sa projet, ñu jóge fu ne da nga leen di jël. Rawatina lan nga bëgg mooy réew moo xam ne boo koy tabax, doomi réew mi ñoo koy tabax. Est-ce que ñee ànd nañ ci pour nga tabax? Wii, parce que ab lu néew li ñuy am saa su ne ñoo ngi koy génnee. Mais ñooñu boo leen jaayee vision bi, est-ce que duñ ko yaatal génnee ko? Mooy tey dem nga ba ne diaspora bon. Tey lan nga wax tey mooy redressement bi nga bëgg a def, doomi réew mi ñoo koy def, mais kon da nga leen nitee. Tey bi ngay def sa plan de redressement, ñëw nga ci mbirum transfert d'argent yi ak ya ca jëm Assemblée nationale, ñu war faa dem dans peu de temps. Ñaata la ñuy dugal ci koppar ci réew mi? Ñooñu da nga leen nitee. Au delà ci téye leen, foog nga xam seeni difficulté.
Très bien.
Seeni difficulté mooy bëri na ñoo xam ne tey dañuy dem, am na ñoo xam ne nee neen Grèce ñu jóge, parce que li ko waral mooy fa ñu ne amul consul, dañuy jógee dëkk dem dëkk. Am na ñoo xam ne dañuy dem ci ambassade bi am ay jafe-jafe. Am na koo xam ne ñàkk na liggéeyam parce que erreur bu ndaw la ñu war koo rectifier. Am na ñoo xam ne tey passeport am bi ñu war a renouveler jural na koy jafe-jafe. Mais aussi ñenn la ñoo xam ne tey bëgg na ñëw investir ci réew mi, mais nan la ñuy investir? La ñu jox seen rakk ja lekk nañ ko, la ñu jox seen papa takkee na ko jabar. Kër gi ñu leen waroon tabaxal nax nañ leen, terrain ba jaay nañ ko. Mais est-ce que tey ñooñu jotul nga accompagner leen, dooleel leen ngir ñu au moins ñoom ñu mën a ñëw investir ci réew mi? Moo tax jàppal ne ni ma ko waxee dina bokk ci discours yi nga xam ne histoire da koy bind tey. Maanaam dañoo foogoon ne gagné nañ, am nañ ndam, les Sénégalais loolu lañ jàpp, ñun ñi ne fii. Mais discours bi muy yëkkatiwaat day tax bépp doomi réew foo nekk ko ñëw. Dañ naan la tukki ji neex na lool, waaye ñibbisi moo ko daax.
Dëgg la de.
Baatu ñibbisi boobu nag tey kenn moo ko war a dugal ci bopp ñi fare ci diaspora bi, mooy Ousmane Sonko. Comment?
Ci naka?
Mooy nga gëmloo leen ne réew mi ñu bëgg a defar, yéen a ko war a mën a defar.
Gëmloo leen ne boo leen ñëwee ci réew mi, lépp loo xam ne war nañ leen ko mën a accompagner ba sécuriser leen dina am. Gëmloo leen ne tey boo leen ñëwee, yéen la ñuy jiital ko jiital beneen doomi réew, nga ànd ak ñoom ci financement, protéger leen, boobaa dañuy ñëw. Léegi nag ci politique, Ousmane dina waneeti bopp. Nañ ko ko nangul, nañ ko ko nangul.
Lu tax?
Yàlla da koo may, Yàlla da koo may.
Moom mii.
Ki ma gis démb, dama ne kii dafa namm campagne. Ki ma gis démb.
Est-ce que duñ demaat campagne ba xam?
Non, lii way nag, lii way sarm Ousmane.
Moo jabal.
Non, mooy sarm, parce que di ma jëm ba taxaw, ñun ñi yàgg ànd ak moom dem campagne yi. Dama ne kii ku namm campagne la. Ousmane Sonko, foog nit yi xam ko. Bu ñu yaakaaree ne dayoo bi mu am ci popularité dafay wàññeeku, non, du jamono gi. Dayoo popularité wu Ousmane Sonko, xam nga kañ lay wàññeeku? Buñ ko joxee réew mu doxal benn mandat, ñaari mandat. Mais tant que Ousmane nekkul li nga xam ne moo di président, jàppal ne lépp loo xam ne def na ko, nit yi lijjantiwuñu lool. Ñii di xaar Ousmane ci bilan, nax nañ seen bopp. Ñii mu àndal xooluñu bilan Ousmane, jëmm Ousmane la ñuy xool.
Très bien.
Moo tax tey day wanewaat boppam ni mu ko wanee ci réew mi ne man maa ko téye. Malheureusement nag, kujje balaa yërëm dina leen wanaat ne tey moo ko téye. Te nag ni mu def ba convaincre ñooñu mooy wax ji, te képp ku ko ca mënul dina jafe lool. Ñee amul ku leen gën a yeew, ñee amul ku leen jaral ñu jóge Espagne, Allemagne, France, feneen ak feneen ñëw. Question bi ñu war a poser mooy lan la? Au-delà discours bi mu leen dugal ne xam ne mën na ne ña nekk ca diaspora bi xam ne ne mën na ne ñoom ñu gëm ne ndax réew yi avancé yëpp dañoo dem wuti ji ñëw andiwaat. Tey bu jaaralee discours boobu mooy yegg na. Maa ngi xaar ndaje bu am solo, discours boo xam ne histoire da koy bind.
Très bien.
Discours boo xam ne bépp doomi réew boo toogan fii da ngay gën a bëgg li nga xam ne moo di réew mi, jàpp ne loolu tey dina am.
Très bien, merci Daouda Fary. Alors ban jàngat lañ ci mën a def?
Xam nga
Bi ak lan moo tax itam maanaam nit ñi buñ gisee premier ministre Ousmane Sonko rek di daanu, lan la lu xew ñii di daanu? Loolu gën naa ko gis dépp ci ay daayira.